Mbokk yi, def naa xàmmee ngeen murit bii nii. Dama ko doon tere ba léegi bàyyiwu ko, waaye nag loolu garaaw la, am problème. Nañ ñëw ci vidéo mi nga xamante ni def na ko. Moom dafa teg benn waay boo xamante ni day wax benn tijaan. Moom nag dafa jàpp ne lii muy wax nii lay la boo xamante ni moom mën na ko dóor ci kaw ahlu sunna, te fekk ne wallahi alazim lay la boo xamante ni day wëlbateeku dalaat ñoom ci seen kaw, ñoom murit yi ak tijaan yi. Nañ ko déglu, suñu paree leeral yu gàtt rek lañ ciy def, teg ci yeneen ñaari vidéo. Aha, nañ ko déglu.
Yonent bi ba muy dund, tijaan amul, murit amul, ahlu sunna yi ñuy wax ak jamaa amul woon, ibaadu rahman amul, dara amul. Benn tur moo amoon, huwa sammaakumu muslimin. Yàlla moo wut tur tuddee ko jullit ñi. Lu tax ñun kenn ku nekk créé turam? Waaye yow am nga droit créer sa tur, bàyyi sa morom créé ko. Tur yi amul sens. Li am sens mooy pratique bi ñuy def. Te réew mii nag, yow mi juddu démb.
Mbokk yi, defe naa ñun ñoo dégloondoo wax jooju noonu. Nee na tur yi nga xamante nit ñi ñoom ñoo ko créé amul benn sens, ndax l'islam xamu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom amu fa woon, tur yi amul woon lu mel ni tijaan, xaadir, murit, ahlu sunna ak yu demee noonu. Nee na li am solo moom mooy que ne mooy li ñu Yàlla tuddee moom mooy jullit, moom mooy jullit. Léegi nag nañu xool ba xam moom li mu wax nii, est-ce que loolu la kilifa yi jàpp ñi nekk ci tarixa yi, waaw wala déet? Léegi nañ déglu ba mu jeex ba pare. Suñu paree am na yeneen vidéo yoo xamante ni ñaar la yu gàtt rek bëgg naa ko teg. Dañ déglu ba pare.
Nga fekk jàkka yi am fi, jumaa yi am fi, am na mag ñu ko xeex ba mu taxaw. Ku xeeb magu démb da ngaa fekkewul seen jamono. Boo demee Tiwaawoon, ba ñuy samp jàkka, boobu jàkka yombul. 1904 jàkka yombul. Boo demee Touba, Ahmad Bamba ba muy samp juma 1912, juma yombul. Cheikh Omar bi jóge Fuuta, bàyyi fa xam-xam, bàyyi fa juddu, bàyyi fa askan, ngir dundal baatu laa ilaha illa Allah, jaar Saalum, jaar Gambi, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Niger, Nigéria, jaar Égypte, jaaxal borom xam-xam yi fa fekk ci xam-xam, jaar Cham, jaar Makka, jaar Madina, wàññeeku ñëw Sénégal, jaar Mali, xeex def jihaad, juróom-ñeenti doomam dee ci baatu laa ilaha illallah. Nga ne kii du jullit. Kan mooy jullit? Kan mooy jullit? Mbokk yi, kuy jullit? Ki Yàlla jaral sa juróom-ñeenti doom dee ci xare, kooku xam ne gëm na Yàlla, ragal na Yàlla. Ki samp jàkka Ndar wetu kër gouverneur kay, bu ragaloon buur du ko fa samp. Samp ko Dakar wetu palais, bu ragaloon buur du ko fa samp. Ahmad Bamba lu ko yóbbee coono yi? Lan moo yóbbee Ahmad Bamba coono lu dul baatu laa ilaha illallah? Dem ñu yóbbu ko bitim réew 7 at, xañ ko njabootam, xañ ko boppam, mënoon na wetti, waaye mu gëm Yàlla, Yàlla fi nekk, ñibbi si waat, ñu def ko résidence surveillée ba Yàlla moom. Nga ne kii gëmul Yàlla. Moo tax wax ji bëri, waaye jullit du yéene mbokkam safaan. Ngaññente ci réseaux sociaux yi lu ñaaw la. Débat boo dem, du ñu wax masala, lu ñuy wax sëriñ bi, sëriñ bee, sëriñ bële, sëriñ bële. Déedéet, nañu wax Yàlla ak yeneen bi, doy na débat. Boo waxee Yàlla, wax rasulillahi, wax nga Cheikh Umar, wax nga Seydi El Hadji Malick, wax nga Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ñoom loolu lañ doon wax. Doo gis benn téere mag, benn mag di woote wu ne man bàyyi leen ñëpp topp ba amul. Li ñuy wax, kaay leen ñu topp Yàlla, kaay leen ñu jaamu Yàlla.
Defe naa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloo doo noonu. Li tax sax ma teg vidéo ba mu jeex, bëgguma mu ne damaa dagg vidéo bi wala yu demee noonu. Mi ngoog, lii laa ci jot Teg naa ko ni ba mu jeex. Léegi nañu ñëw ci seen ñaari vidéo yoo xamante ni day weddi carrément lii góor gi doon wax nii, di wane ne mag ñi ñoom Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ñoom woote wuñu woon seen bopp ak yu demee noonu. Loolu noonu, loolu amul. Nañ leen déglu ñoom. Sëriñ bi la ñuy jiite, mooy sëriñu murid yi bi nga xamante loolu la njëkk a wax moom ba xam ndax.
Macha Allah, mais lii Bokkut ak li nga waxoon, sëñ bi.
Mi ngi nii.
Yow da ngaa waxoon ne sëñ Tuubaa def ne képp koo xam ne ajuwul ci man, da ngaa waxoon ne képp koo xam ne ajuwul ci man, kooku torox na, sànk na.
Déedéet, déedéet, dama ne la, bàyyil ma wax la, dama ne la, sëriñ bi nee na, sëriñ bi nee na képp ko yaay woote jëme ci Yàlla yonent bi te ajuwuloo ci moom, da nga réer ak ña nga àndal. Ngeen ma sëñ bi fan la ko waxee? Lii laa wax.
Waaw.
Te li ma wax moo nekkaat nii, ñëpp a ngi koy dégg. Sëriñ bi nee na Mboolem kuy woote jëme ci Yàlla ak yonent bi te ajuwuloo ci moom, te ajuwuloo ci moom, da nga réer, yow ak ña la topp, yow ak ña nga àndal.
Firiwaatal li nga waxoon sànq.
Loolu kay, loolu laa wax ci wolof, moom laa bind fi, moom laa wax li mu leer.
Firiwaatal bayit bi nga tàmbalee fi nga tàmbalee woon sànq.
Subhanallah.
Ci wax raabi'u googu, ñeenteel bi ngay wax.
Wa raabi'u, ñeenteel bi. Anna kulla man yad'u ila Allah. Naka yaa ngi woote jëme ci Yàlla.
Koo xam ne ma ngay woote jëme ci
War rasuuli, jëme ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay woote jëme ci ñoom ñaar ñooñ. Walam yakun, te nekkul moom moomu di woote, mutaalliqan bii, di aju ci man. Waaw, li leer na, ajuwul ci man Sëriñ Tuuba. Fi sirri wasil alani, mooy ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ajuwul ci man. Walam yazur nii, te ziyaarewu ma. Fa innahu, naka moom moomu kat woote jëme ci Yàlla noonu ak Yonent bi, yakunu, dafay nekk daallan, di ko réer, mudillan, di koy sànkaate, maa qawmi, ak aw nitam.
Waaw, lii leerul.
Kay laa wax.
Mi ngo.
Wax ji yow loo ci wax en tant que am murit?
Léegi loolu leer na. Léegi nañu déglu.
Léegi Sëriñ Tuubaa.
Léegi nañu déglu keneen ki lan la wax ci seen tarixa bi, mooy tarixa tijaan yi. Ñu xool ba xam benn lañ wala.
Ruuwam gi moom Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu tëbb mboole waliyu Yàlla yi ca lay bàyyi ko. Te boo ko waxee tey ñu Sénégal tey mu tàkk na tàkk. Bu ñu fonto nit ñi fii, ku fiy waliyu ak cër boo mën a am, nga bokk ci tariqa bi, nga ñàkk bokk ci tariqa bi, Mawlaaya Abil Abbas Ahmed Tidiane moo lay tëbb leer laa wax. Ku ko weddi sa wilaaya dox ak koo mën a doon.
Képp kuy am dara ci Yàlla, il faut nga ñëw ci tariqa tijaaniya. Su ma ko waxee nag, firiwul na ba yeneen tariqa yi firiwuñ dara, waaye Yàlla ba muy sàkk daa musul yemale ba ci yonent yi. Man balaa maa dee, léeg-léeg ci Sénégal nga dégg ko ne wallaay sëriñ sëpp benn benn lañ. Ma ne ko déedéet, sëriñ sëpp musu ñoo nekk benn.
Gannaaw tariqa tijaan ngay woote woo beneen tariqa, doo ca am ndam. Man maa ko wax, waxuma ko. Billahi qad dahara alxaqu almubinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawa. Lii damaa bëgg ñu xam ko. Laa yuflixu, du texe tey, du texe ëllëg, al muddaci, kuy woote woo beneen tariqa bu dul tariqa tijaan, xibbi, yow sama soppe, bi daawaahu, ca wooteem boobu du ca am ndam. Lii sëñ Babacar ko te lu jiitu sëñ Babacar, Cheikh Umar tëjuwul xalwa. Ba muy tëj xalwa, yonent Yàlla Muhammad feeñ ci kanamam ni ko loo bëgg? Mu ni ko sos sama tariqa bopp, jubal nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Mu ni ko tariqa yin garanti jeex na. Mu ni ko lu ciy pexe bon? Mu ni ko xanaa nga tànn ci tariqa yi la jiitu benn, soo ca tànnee benn nga dugg ca. Mu ni ko yaa Rasulallahi, tànnal. Cheikh Umar moo ko bind, mi ngi ci kannaasam. Yonent Yàlla Muhammad ni ko qad ixtartu laka tariqata tijaniyata fa innaha tariqati wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahli bayti wa tariqatu al anbiyaai min qabli.
Wala mbir mi mat beneen tariqa dootul ñëw. Huwa cheikhu tariqati wala tariqata baadahu. Loo fi gis du tariqa, maa ko wax. Tariqa tijaan rek moo fi nekk.
Dégg nga, tarixa tijaan rek moom moo fi nekk, te tarixa tijaan moom moo jiitu tarixa murit. Kon cela veut dire ñoom reconnaître ñu tarixa murit. Beneen bi mooy sëriñ bi, dégg ngeen waxam, sëriñu murit yi, moom nee na képp koo xam ne da ngay woote ci Yàlla ak yonentam te ajuwoo ci moom, nekkoo murit, joxula ndigal, yow da ngaa réer te da ngay réeralaate. Gis nga ko. Léegi kon murit bi, yow ak sa bopp bu jaxasoo bi ak sa sikkim bi, defaraat ko. Li ma la waxoon nga ne dama laa xas démb ci benn live, xasuma la. Li ma la wax dëgg la. Booy wax ci lislaam da ngay présentable, di peñe sa bopp, naka noonu tamit di peñe sa sikkim, di tëj say bouton yére mi ngoog, ndax lislaam nga de moom nga bëgg a wax. Booy wax ci lislaam nag da nga ko war a jox ak comme ni ko mag ñu baax ñi doon defee, di parfum wu, di peñe wu, di soccu ak yu demee noonu. Salaamaaleykum.